Kon loolu pour wax la ne nag maanaam xoolukaay ak nattukaay ci sa turaas lay jóge. Loolu ci tubaab yi, waaye boo ñëwee nag ci ñi nga xam ne tey dañoo bëgg a soppi ndaw ñi, bëgg a def ci ñoom xalaat yu bees, fa ñuy tàmbalee mooy dox seen digganteeg seeni mag. Gëmloo ne la sa mag ñi daal jëruñoo topp, jëruñoo bàyyi xel. Xëy na ñoom sax bari na loo xam ne baaxoon nañ, waaye xam ne loo xam dañ koo xamutoon sax, buñ ko xamoon mën naa am ñu def ko. Loolu ay mbir la yoo xam ne ku teeyut, maanaam bala ñu laa jox lu bees, bala ñu laa jox lu bees, dañuy fexe ba nga weddi maanaam li fi nekkoon, sa ndono. Nit ki bu xasee bàyyi ndonoom waaye mu woyefal ko rek, jox ko leneen day daal di yomb. Moo tax liggéey bi ñuy njëkk a def ci ndaw ñi nga xam dañ leen a bëgg a soppi mooy dox seen diggante ak mag ñi, yàq seen der, gëmloon la ñii daanaka amuñu woon xam-xam, bari na lu leen umpoon. Léegi ni xam-xam amee léegi melutoon noonu, ba nga tàmbalee sikk sàkk ne ñoom kat am na lu bees luñ lu am léegi wala xam-xam bu am bu ñu xamutoon. Kon man loola mën naa koo nangu ca duma juyoo ak ñoom. Foofu la ñuy tàmbalee ak yow. Kon sa maanaam sa ndono dañ koy woyefal. Jamono yi Mali amee jafe-jafe, ñu bari dañ doon jaaxle, ñi doon dem di toj xabru yi. Maanaam ku settantalut la ca ginnaaw jëf ja doo ko mën a, danga naan ñi daal tawxiid la ñuy woote ak bëgg kii, mais dafa am lu nekk ci ginnaaw loolu. Mooy yow boo bëggee nga am saraya, maanaam nga am légitimité fi barab, mooy légitimité ba fa nekkoon da nga koy dindi. Maanaam fi barab nga ñëw am fa légitimité, fokk légitimité ba fa ne nga jéem koo dindi ba noppi. Fa nga ñëw fekk ñu ne ñii kat ñooy wàlli yi, di leen ziyaare ay junni junni, di leen ziyaare, seen njaboot nekk fa, ñuy màggal seen njaboot ngir ñii. Kon boo ñëwee pour nga doyadal ñi fi nekk ci mentalité nit ñi, foog nga dem ca la ñuy sellal, la tax ñu fonk leen, nga doyadal loola, nga màbb loola. Loolu lañ ci jublu mooy nit ñi fonk gi ñu leen fonk ak gëm gi ñu leen gëm ak fañ leen teg, loola lañ bëgg a dindi, muy pouvoir ba, seen pouvoir bañ am lañ bëgg a dindi. Seen pouvoir dafa am pouvoir symbolique. Te pouvoir symbolique loolu lañ bëgg a dindi, moo tax ñu dem fa ca la fa nit ñi fonk, màggal ko, di ko dagg reen ba. Loolu la ñuy def fu nekk, même bu dul lu ñuy màbb sax, dañ laa bëgg a wax ne maanaam ndaw ñañ bëgg a tàqaleeg maanaam seen démb ak seen cosaan ak seen pat, seen ndono, dañuy fexe ba ndono la ñu maanaam banaliser ko, woyefal ko. Boo gisee même ñiy woote rek, boo ko seetloo jamono yu mujj yi, ki bëgg a woote, bëgg mbooloo, day fexe ba ña am mbooloo, sariya ba ñu am, mu fexe ba doyadal sariya booba, fexe ba dindi sariya booba pour moom mën a am sariya, moo mën a am légitimité. Waaw, ki fi doon wax ci jamono yu weesu, ku bàyyi xel na muy waxe, mooy bu demee ba ne daal kenn amul sariya, dana daal di mën a woote man mii am naa sariya. Waaye kon ñii mënuñu fee nekk am sariya ba noppi yow nga bëgg a nekk ci seen wet di woote, kon yow sa woote woote tege fenn. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel ci fi ñu toll, parce que du mën lu ñuy sàmmee trace, waaye ñu xam importance suñu ndono, maanaam xam importance bi, ndax mooy tax ñu doon li ñu doon, mooy tax ñu xam fi ñu jëm, moom la ñuy ràññale ak ñeneen ñu dul ñun. Loolu nag dafa laaj nit ki xam ko, am ci conscience.
Waxoon na it ne képp koo xam ne di leen a tere xam-xam it, woo na leen ci xiiroo ŋaayoo. Fa innahu yaquudukum lin niqami. Ku ne xam ne am na xiiroo ŋaayoo bëri ci suñu diggante léegi suñu biir. Li ko war mooy ñàkk xam suñu war a taxaw ak ñàkk xam Sëñ Tuubaa li mu jàngale woon. Waaye bu lépp leeroon ci noonu, du am benn xiiroo, du am benn ŋaayoo. Te waxoon na ne bu leen ko defut, xiiroo ŋaayoo ñëw. Kon lenn rek mooy garab gi ak saafara si mooy delluwaat ci lam jàngale woon rek. Kon ci mujj gi rek ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax Sëñ Muntaxa Basiir mi fi nekk ci ni muy taxawee ci xam-xam. Taxawaay yu mat sëkk la, taxawaay yu am solo la, ndax tax tabax na ab université bu mat, mat sëkk université. Te yemu ca, da caa boole defar nu programme boo xam ne gone gi bu juddoo rek ba dugg alxuraanul karim ba dem université da koy day ànd ak moom. Alxuraan a ngi ci, charia nañu mi ngi ci, xam-xamu àdduna mi ngi ci. Kon loolu lu am solo la. Kon jàpp naa ne moom tamit wàccoo na ak ñun. Kon li des rek moo ñëpp ñu jublu ci dégg bu baax a baax li mu doon soññee barki dem. Loolu rek mooy soññee ba, mooy loolu nañ ko appliqué la wax. Ndax ku ne xam na ne mbokk yi, mazahib yëpp baax, Yépp a baax, waaye nag ku ci ne ba nga xas tànn mbooloo ma nga nekk, buñ toppee lu ëpp benn masëb, jaxasoo mën naa am. Kon li gën mooy mbooloo mu nekk topp benn masëb ba kenn du am jafe-jafe ci ñàkk déggante ci ay àtte, ndax masëb yi benn lañ, yëpp baax na, waaye duñ benn, yëpp a wuute. Sëñ Tuubaa it dafa dénkaane woon ne sama ginnaaw na ngeen tënku ci masëb bu Maalik, ndax masëb bu baax la. Bu dee Alxuraan mooy na ngeen tënku ci xiraatu Warsh. Yooyu yëpp nag ci programme boobu yëpp ci yooyu la tënku, te lépp charia la, amul lu génn charia, lu leer naññi la. Loolu moom mooy li leer naññi. Kon nañ ci gën a góorgóorlu. Sëñ bi moom li man rek mooy jox la, waaye nag jëfandikoo moom ku ne yàq mooy sa bopp. Ñu góorgóorlu baax ci gën a jàngal xale yi, surtout diine. Njàngum Sëñ Tuubaa dane xam-xam bépp bu jëriñ rek baax na, waaye nag gone njëkkal la njëkkal def ci Alxuraanul karim ak xam-xamu diine, mu soog a jàngi àdduna, ndax ñett dafa war a tegaloo, ndax bu njëkkee xëy tëb dal ci àdduna, bu dajeeg moom mën na ko bañ a xam nu mu ko war a saytoo. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la.